أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أحلنا دار المقامة من فضله، لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. ثم الصلاة والسلام على إمام الأنبياء خاتم الأنبياء سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, xam naa dañuy dellu si waat rek comme ni ñuy ànd ak yéen ci seen émission Fa Zakkir, mooy fàttali. Seen mbokk di leen ko defal mooy Oustaz Jalaluddin Seydi. Lépp rek jëm ci jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ba léegi rek ñoo ngi ci bunt bi nga xam ni mooy ñëw ba léegi ci borom bi subhaanahu wa taala fi muy dénk jaami, mooy ñun jaami mu ñuy dénk moom borom bi subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu defal bari na lool ba nga xam ni mënuñu koo takk, kenn mënu koo lim ngir bariwaay bi. Tax borom bi subhaanahu wa taala di dellu siwaat sunuy xel ngir ñuy bàyyi xel, di ko fàttaliku, di ko tudd, ndaxte lépp lu ñu am moom moo ñu ko jox, moo ñu ko may. Moo tax borom bi subhaanahu wa taala delluwaat wax ci Alquran ne: inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi lleyli wannahaar la ayatin li ulil albaab. Borom bi subhaanahu wa taala ne: maa ngi giñ ci bind bi nga xam ni bind naa ko juróom-ñaari asamaan, bind ko juróom-ñaari suuf. Maa ngi giñ ci bind boobu nga xam ne bind naa ko den nekk na ci bind boobu nga xam ne bind naa ko juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf, ak wuute bi nga xam ni guddi gi ak bëccëg bi moom la ñuy wuute, bi maanaam guddi gi bëccëg bi day ñëw daa di dem, guddi gi ñëw daa di dem, bëccëg bi ñëwaat, muy mel ni dañuy remplaçante, bi su demee rek beneen ñëw. Ak ni mu bindee juróom-ñaari asamaan ak suuf, nee na loolu de kéemtaan dëgg la. Wallahi nee na kéemtaan dëgg la ci ñi nga xam ne borom xel lañ. Ki nga xam ne dafay xalaat am xel, nee na su xalaatee ni ma bindee juróom-ñaari asamaan, donte asamaan bu njëkk bi la gis, xamul la ca ñaareel bi, mu bind juróom-ñaari suuf, donte benn suuf rek la gis, eggul ci ñaareel ba. Nee na mu gis tamit ni may awante guddi gi ak bëccëg bi. Yàlla nee na moom dina xam ne loolu kéemtaan dëgg la, war na ci yéemu, war a tax mu am jom, war a tax mu jaamu boroomam, war a tax mu mën a delluwaat ci boroomam. Allahu akbar. Mbokk yi, loolu ñu bàyyi ko xel, bind bi Yàlla bind juróom-ñaari asamaan te bant teewu ko. Allahu akbar. Bi ko Yàlla bindee ba léegi mi ngi nii, kenn musta gis ñu ne asamaan de am na benn kuppati boo xam ne jóge na ci asamaan daal di daanu, wala am na loo xam ne manqué na ci asamaan, wala am na loo xam ne yàqu na ci, kenn mësu ko dégg. Allahu akbar. Journaliste yi lu ñuy mën a wax, rajo yi li ñuy mën a wax, télé yi li ñuy mën a jottali xibaar, kenn mësul dégg xibaar boobu. Allahu akbar. Yàlla ne wallahi kéemtaan dëgg la, kéemtaan dëgg la ci képp koo xam ne borom xel la, day xalaat. Wallahi su xalaatee loolu rek xam ne man Yàlla aw ma morom, kat moo ma war a wutal dendando, kat moo ma war a wutal morom ci kaw suuf. Allahu akbar. Ak wuute bi nga xam ne maa ngi koy wuutuloo guddi gi ak bëccëg bi, bii di dem beneen bi ñëw. Yàlla nee na wallahi loolu kéemtaan la ci képp koo xam ne am na xel. Allahu akbar. Mbokk yi, Yàlla nañu Yàlla may ñu ciy xalaat di ci bàyyi xel. Mu ne mooy ñan? Mu ne alladina yadkuruuna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Allahu akbar. Waaye wa yatafakkaruuna fi xalqi alsamawati wal ard rabbana ma xalaqta hada batilan subhanaka faqina adaba annar. Yàlla de nee na ñi nga xam ne ñooy borom xel yi de mooy ñi nga xam ni dañuy fàttaliku seen borom fu ñu mën a toll, fu ñu mën a nekk rek ñu ngi fàttaliku seen borom, suñu toogee ak suñu taxawee. Ba seen bàkkaar sax dañ ciy fàttaliku seen borom. Saa bu ñu defee ñaawteef rek wala ñu def bàkkaar rek, Da ngay gis ni dañ ci fàttaliku seen borom, daa di tiit, daa di ragal, gaaw tuub ngir Yàlla mën leen jéggal ci ñaawteef boobu. Mu ne ba pare dañuy xalaat ci Yàlla bind bi mu bind asamaan juróom-ñaar ak suuf juróom-ñaar. Dañuy dem sax ci bind boobu Yàlla bind juróom-ñaari asamaan, bind ci juróom-ñaari suuf, dañ koy xalaat ni ko Yàlla bindee, di ci yéemu, di ci yéemu ci Yàlla, di waaru, di tiit, di yëg seen xol Yàlla. Ba mujj bi dañ naan: yow sunu borom de, ñoo ngi giñ ñi bindoo asamaan si ak suuf si ci caaxaan. Asamaan si de bindoo ko ci caaxaan de. Kon nag sell ñeel na la yow Yàlla, Yàlla nag ñu fegal ci mbugalum safara yawmal qiyaam. Allahu akbar. Kon jaam bi su fekkee dafa xam ni borom bi subhaanahu wa taala moo bind juróom-ñaari asamaan, bind juróom-ñaari suuf te bokk ko kenn, mooy wuute guddi gi ak bëccëg gi, moo koy wuutalante. Bëccëg bi su demee guddi gi daal di ñëw, guddi gi daal di demaat, bëccëg bi daal di ci toppaat. Nee na jaam bi su ko xalaatee rek, wallahi dina war góorgóorlu am jàmbaarte diggante mag boromam, mu mën a yéemu ci boromam, daal di tiit, delloo li nga xam ni moom la Yàlla moom, mu delloo ko ko moom jaam bi, mooy mu jaamu ko waaye bañ koo bokkaale. Kon mbokki, loolu lu am solo la, ñu bàyyi ko xel. Mu ne ba léegi borom subhaanahu wa taala mi ngi wax ak jaam yi ba léegi naan: fadkuruni adkurkum washkuru li wala takfurun. Yéen sama jaam yi, na ngeen may fàttaliku di ma tudd, su ko defee ma leen di fàttaliku di leen tudd, te ngeen sant ma ci xéewal yi nga xam ni man borom subhaanahu wa taala maa leen ko defal, kenn defalu leen ko, du nit, du sëriñ bi moo la ko defal, du xutbu bi, du ko baax ki, du waliyu bi, lépp Yàlla moo la ko defal. Moo tax Yàlla jomb na ñu koy bokkaale, Yàlla jomb na ñu koy wutal ndend, Yàlla jomb na ñu koy dendale ak mbindeef. Allahu akbar. Ku xamul rek mooy def loolu, ku juum rek mooy def loolu. Mbokk yi, ñu bàyyi ko xel. Yàlla kenn la, amul morom, amul ku koy naataabaleel. Mbokk yi, ñu bàyyi ko xel. Te borom subhaanahu wa taala ne dem dee leen ma di fàttaliku yéen samay jaam yi, dee leen may tudd yéen samay jaam yi, di ma fàttaliku, ndaxte ki nga xam ne mooy tudd Yàlla rek mi ngi koy fàttaliku. Bi nga waxee turam rek kon fàttaliku nga ko moom borom subhaanahu wa taala. Nee na dee leen ma fàttaliku, su ko defee ma leen di fàttaliku, ngeen may sant ci xéewal yi ma leen defal, su ko defee ngeen bañ maa weddi. Ndaxte kat soo leen ma santee ma dolli leen, waaye nag soo leen ma weddee tamit ma mbugal leen. Mbokk yi, ñu bàyyi ko xel ci mbugal Yàlla. Yàlla nañ ci Yàlla musal, musal ci mboolem jullit ci darje yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, foofu la ñu teg sunu baaraam, incha Allah ba ñëwaat ak jàmm. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.